Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, fas yéene dellusiwaat ci seen xët yi ñu leen jagleel lépp lu jëm ci wàllu mboor. Mën ngeen a wéy di abonné ngir ngeen di mën di jot suñuy vidéo.
Te ñu sang réew mi nag, ñu sang ko. Waaw, dañ ko sang de. 30 at a ngi ma di ko wax, ñu di ko bañ. Dañ ko sang, dañu sang réew mi. Réew boo ko sangee ak xol bu set, dal di noppalu. Boo ko sangul ak xol bu set, deret tuuru.
السيد الشيخ أحمد التجاني Sy Al Maktoum.
15 ci weeru mars atum 2017, bis ne tey la fi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bàyyi ko dem dëkkaale jeeg boroomam. Mi ngi gane jamono 29 ci weeru décembre atum 1925 ca Ndar Géej. Way juróom bu góor di Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy ibnu Maam Seydi Hadji Malick Sy, way juróom bu jigéen di Soxna Astu Kan. Mu yaroo jànge ci wetu ay kàngam, ay muqaddam, ñu gën cee ràññee Serigne Saybatu Fall ak Serigne Moussa Niang, niki Serigne Aliou Guèye ak ñeneen. Mu teel a géeju ci ay fànni xam-xam, teel a wattu alquraanul karim. Ci 14 atam la jeexal téere yi. Ci 16 atam mu bind ab téere di bu njëkk à l'âge de 16 ans. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu tuddee ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mi nga xam ne mi ngi feeñ ci atum 1737 ba ci atum 1815 ca Algérie, mooy ki sos tariqatu tijaniya radiyallahu taala anhu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu jël ay jikko ci turandoom di xutb ba ca Faas, dal di wuyoo turam di Al Maktoum ngir li ñu dëxëñ ci moom. Tax na géej la ku ne ak fu nekk nu ne lañu daan tànqe ci moom.
Boroom يشبهني بالبعض كل مشبه، وفي ذلك تشبيه قلبي يراد، فكنت أراني ناشئا متفردا بأخلاقه، أو قلت لي أنا أحمد.
Dafa kaamilu ka ñu jël dëxëñ ndàmbi xam-xam ak géej ay xikam bënni maarifaam dafa jommalu. Dafa kaamilu ka ñu jël dëxëñ ndàmbi xam-xam ak géeju ay xikam bënni maarifaam dafa jommalu. Bi maam Abdul Aziz Sy Dabakh nekkee ci jal bi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi ngi woon ci wetam, taqoo woon ak moom niki ay mbokkam, muy njabootuk Serigne Babacar Sy. Këru diine yi amu ci woon frontière, maanaam yemukaay. Daan sol dàllam di dox ak a wax ak mbokk Touba, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Louga. Ci tënk, réew mi amul benn këru diine bu mu amaloon frontière. Loolu yi daana feeñ ci ay waxtaanam moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ku teel a nand waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, jottali leen ma donte benn aaya la, sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon. Tax na daawul yendal, daawul fananal, mu sedd mbaa mu tàng la yemale lépp ngir njariñal xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ndimbalu àddina bi. Tax na mu jëf kem li mu jëf, bind, wax, bàyyil nu fi. Gàcce nga laama sama góor gi. Fu ne la nit daan bawoo ngir teewe waxtaanu mawlid rasul sallallahu alayhi wa sallam ci Tiwaawan. Ku ko daan dundal la ci anam bu yéeme te neex te sedd xol. Malikul muzaffari irbili jàlluwey Iraq, la mu sos ba dem nga fi yeesalaat di ko tàntalu. Malikul muzaffari irbili jàlluwey Iraq, la mu sos ba dem nga fi yeesalaat di ko tàntalu. Yaa ngi nii ci xol, yaa ngi nii ci xel, teg ci yaa ngi ñu yiir. Cheikh Tidiane ci xol dafa neex a neex, leer na ku xelu.
25 ci weeru mars atum 1957, way juróom bu tedd wa daldi fi bàyyi ko dem dëkkaale jëg boroomam. Bis boobi li muy tiis tiis, mboolem jullit ñi sëngeem, réew mi na tërëm. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci ak dogoom ak njàmbarteem ak dalam marsiyal sang bu tedd boobu ab xasiida, muy lu jafe ngir ne ñàkk na ab sëriñam, professeur am, way juram, waaye mu am dal ak conscience biñ ko ne Xalifa Mbay dëddu na, borom bonekaari bi, muy circonstance bu doy waar. Keroog ca saasa la ko ne:
بيني وبينك يا ضريح الأمجد، عهد يسير، عهد يسير على الطريق تجددي.
Yemu ca, ci beneen xasiida mu wax ko lool ku ne war na ko sàlloo di ko def, mu di cëslaayam digganteem ak sëriñam, ma nga naan ko:
أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر. لمن أنتمي إن لم يكن لجنابه، بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر. خلا لك جو القلب يا طير حبه، فبيضي بخير واصفري أسعد الطير.
Serigne Cheikh Maam Cheikh Al Maktoum, góor gi ci ruq bi, nitu Yàlla dëgg la, daan tiñul réew mi ci lu bari bari xam-xam, kàngam, baax, woyof, nekkoon boroom gis-gis bu sori, tax na mu def li mu def soog a dem te demul.
Ñeenti siècle yoo xam ne tabarkalla yaa ngi ci réew mu révolution amul, guerre civile amul, Yàlla di la jàppale ba mu mat 4 siècles, te nga bañ ni doo sang réew ma, bul xam lu cay topp, bul xam lu cay topp de. Te mag a wax ak man, billaahi wal kitaab, mag a wax ak man de, Yàlla xam na ko, te mësuma yëg ci moom mukk lu mu wax mu deñ. Wataa rek nu sang réew mi, nu sang ko moo gën de, nu sang ko xol yu sell moo gën, ñu sang ko ak xol yu sell moo gën. Te lu ne ñu jaare la ko yoon, lu nekk ñu jaare la ko yoon, lu nekk ñu jaare la ko yoon, farata biir la, lu nekk ñu jaare la ko yoon.
Ku noppi woon la, tax ñu naan ko bu waxee ren balaa waxati déwén. Mu xam àddina, xamit ay fiiram ak kàmbam, tax na mu daan xàjj ak a findu lépp ngir sagu réew mi ak njariñal jaam ñi. Ku ubbiku woon la lool, connaissance am yéemoon ñu bari ngir nitu diine bi muy incarné, waaye loolu yi lu gën a néew la ci ay mbiram ak jëfam. Daan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, li mu mës a xam mooy dunde aw ñaqam, tax na daawul feeñal wala muy fësal doomi soxna gi mu doon. Tax na bindukatu tubaab bi naan ko: mystique, intellectuel et politique, Cheikh Ahmed Tidiane garde à son tableau de charge la figure de l'homme d'affaires, producteur d'arachide dans le Saloum Centre. Il est ensuite intéressé à l'industrie huilier et tomates conservées avant de devenir actionnaire majoritaire dans l'unique cimenterie du pays à l'époque, la Sococim à Rufisque. Ça brillait avec régime de Abdou Diouf. Lui voudra bien de nu dans ce portefeuille. Aussi sont évoqués ses intérêts passés dans le secteur du transport. Maanaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sooboon na ay yoxoom ci wàllum politique, te mooy ni penc mi doxee. Yemu ca, moom sang bu tedd ba, homme d'affaires la woon, maanaam daan yëngu ci ay fànn yu bari, producteur d'arachide, doon yëngu ci wàllu jënd ak njaayum gerte ca Saalum. Ginnaaw bi mu yittewoo lépp lu jëm ci wàllu usine ak yi ci aju ci wàllu tomate niki gerte, laata muy nekk actionnaire ci société bii ñuy wax Sococim ba nekk Rufisque. Ginnaaw bi moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sóobu na ci wàllu dem ak dikk, muy transport. Ci wàllu politique, mu sos parti bi ñuy wax PSS. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, fondateur du Parti de la Solidarité. Ci atum 1959 ñu amal ay contestation ci njuree fi jongante yi fi amoon, muy parti PSS ak parti PAI. Ambassadeur Sénégal ci réewum Égypte ab diir.
Ci weeru mai atum 1961, ci benn conférence bu mu doon amal ca Rufisque, joxoon ci baaraam nguuru Senghor gi fi nekkoon. Ci atum 1955 mu daal taxawal benn association éducative islamique. Ca wet ga mu taxawal ab saabal, maanaam journal, tuddee ko L'Islam éternel.